Jiital sant Yàlla, wax alhamdulillahi rabbil alamin. Alhamdulillahi alwahidul ahad. Alhamdulillahi haqqa hamdihi. Alhamdulillahi ala kulli hal. Summa salaatu wasalaam ala sayyidina Muhammad rasulullah.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Sallallahu alayhi wa sallam. Mu mel ni bu ma jiitalee siyaare ñeen teew ci jataay bi yëpp ba noppi. Jataay bu tedd bii di takku di ginnaaw tamit takkusaani àjjuma jëm timis bay dugg gee. Bis bu rëy ngi nii ba noppi nekk it waxtu wu rëy wu tedd. Dinaa ci wax tuuti rek ci tedd nga yow dëppoo weer wu rëy wu mag. Ñu màgg am ci ay taarix. Lii sëñ ji bi wax doy na sëkk waxtaan desoon. Maa ngi ñaan rek ñu bàyyi xel kàddu yi, jéem cee renforcer suñu ngëm, suñu digganteeg suñu borom, suñu digganteeg Rasulullah, suñu digganteeg sëñ Fallu Mbakke, suñu digganteeg guddi, suñu digganteeg àjjuma. Bi muy wax nii, mi ngi may yéege foo xam ne yéeme na, waaye maa ngi gën a soññ saa bopp, leen soññ ci liggéey Xidmatul Xadim bii ba noppi. Te ñaan ñëpp fonk ko, ndax buum la ko takk suñu diggante Sëñ Tuubaa, mu dum diri. Te koo bëgg a àndal, da ngay fexe ba fob sa tur jox ko, bu la xëccee nga topp ci moom. Di ci gërëm waa réew mi ak waa biti réew, ñëpp seeni taxawaay rafet na. 2021 bi jeex dugg 2022, soobu ngeen ci liggéeyal Yàlla ci liggéey yu bari yoo xam ne Yàlla may leen ci ndam. Démb ñu koy waxtaan. Yàlla na nu Yàlla may 2023, 2024 ak ya ca kanam yépp ñu am ndam yu mel noonu bàyyi ko raw. Di bëgg ci farata ji Yàlla def ci yéen ba ngeen bëgg lu baax, nangoo toppe tey, xam fi ngeen jëm, xam fi ngeen jëmale. Mel na ñu bari naan nañ, alhamdulilah. Kon liggéey baa ngi noonu rek, li Sëñ Muntaxa di wax ni bu mu laal suuf, bu mu laal suuf. Bu ñu demee ba di ko jeexal, ñu soññee tuuti ci mbareet bi. Waaye dama bëgg rek ñu dugal tuuti kàddu ci fii Baye Talla jeexale, sëñ bi génne fi. Am gim am solo, ndaxte lee Yàlla may ñu sunu gëm ci Yàlla yokk. Boo dégloo waxtaan bii, di nga faral lool ci jaamu Yàlla. Bari aana luy tax nit tàyyel seex mooy ñàkk a xam li nga yor lu mu doon. Te benn waxkat a ngay wax ni am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko ko gën. Ndax boo ko ñàkkee, boo ko xamee da koy wuti, waaye boo ko amee te xamoo ko, day réer. Jullit dafa am sens. Wax naa ko keroog ni jàmbaare wu ñu jullit yi, yéefar yi yaafu sunu, Yàlla dañoo farle rek, Yàlla dañoo farle rek. Ndax ñoom ñoo nuroo karkaas, ñoo tolloo. Te bu leen toppee ba ci biir, am na pexe yoo xam ne ñooñu ko, ndax lu jullit di jëfandikoo rek, ñoom ñoo ko defar. Kon bu ñu amee yenn njariñ yi, baaxu Yàlla rek. Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam mi ñu leen ëppale, ci lañ leen raw.
Bi muy jàng dégg naa mu ni Baxaru Xalsoom yaa tax mu def yoon. Kenn nit la woon kooku, yonte Yàlla Muusaa. Traitement bi du musa raf ci kaw suuf. Tudd yu bari yoo xam ne bi ngay jàng ci dëgg, maanaam xikma yi ci biir lu bokk ak njàng mi di ko teewlu da lay dimbali yow. Day waxtaan démb rek ak sëñ El Hadj Ndiaye mi ne ko bu fekkente ne yaa ngi yor Alxuraan, lépp lu jamono teg ci sa kanam, bu dee yiw la, bu dee nattu la, boo jàngatee aaya mën a jàll, ndax da ngay xam ni mag defoon na ko. Dina Alxuraan li muy réeri ay nett la. Diwa fi defoon nangam, Yàlla nett la ko. Diwa fi bañoon a def nangam, Yàlla nett la ko. Bi mu ko defee lii la ko jural. Ba Alxuraan jeex, loolu fi nekk. Defe naa sax wax na ko. Tudde ko nahnu xasasna alayka. Waaw, wa minhum man lam naqsus. Wax na ko ba tey. Bari na ci événement yi loo xam ne wax naa ko yow, Yàlla wax ko sa yonent bi ni ko wax naa la ko ba nga xam ko. Am na nag yoo xam ne sax jur ma la ko wax. Te yonent bi moo raw ñëpp. La tax jotu ko wax mooy Yàlla la kenn dul jeexal. Xam nga fii wax ni won nañ ko suñ kéemtaan yu mag yi. Sëñ bi suñu borom bu nee lu mag, xam nga bokkut ak jëmm ju mën a doon ci kaw suuf la ngay magal, bokkut ak ko Yàlla magale. Kon li yonent bi tëgg bët mënu koo wax parce que xajul ci boppu nit. Borom xam-xam sax wax na ni xam-xam ñett la. Li nga xam ni moog Yàlla képp a ko xam, keneen bokku ci. Li nga xam ni gaa yu baax yi, wala yi gën ñoo ko xam, ñeneen ñi bokkuñu, ak ñi nga xam ñun ku jàng xam ko. Allazi allama bil xalam mooy li ngeen yor, li nga xam ne tabla ngay teg mbaa àlluwa. Tabla wala àlluwa moom luñ ciy liir, bu sa yitte matee mën nga cee dem ba egg ci foo xam ni diplôme dana kawe lool, doctorat, nangam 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 nangam, allama bil xalam. Allamal insaan maa lam yaxlam nag mooy loolu. Xaw ma nu may def rek ba li nga wax nii ñu mën koo tànn par benn dégg, waaye boo ko doon jéem a saraan, bëgg ñëpp góor ak jigéen yeewu ci suñu borom tabaaraka wa taala ak lii mu digal njariñ li ci ne. Xam nga mbooleem xeet yi ñuy jaamoo suñu borom depuis yonte Yàlla, donte Aadama ak léegi. Xam nga Aadama bi ñuy lim 124,000 ca anbiya, am na ñu ko ci génne moom ni bokku ci. Te loolu lu lay waar. Lu tax? Parce que ku ñu yónni kay daan ku ñu la yónni. Aadama ci ku ñu ko yónni woon, ay doomam dong la fi nekk doon. Pour loolu waar ko. Bokk nag ñi ñëw fekk fi peuple, ñuy wax ak peuple bi. Moo tax gars yi ne ginnaaw moom ay doomam la fi dafa yoroon. Kon bokku ci yëf yi. Alxuraan sax am na fu mu waxee ni walam najid lahu xasma. Bokkul ci gaa yi nga xam ni dañoo bokk ci borom cër yu mag te mu mag ñëpp. Waaye loolu beneen affaire la. Moom xam-xam yaa ngi ci werante. Waaw, bokku ci. Te jur leen, jiitu leen fi. Waaye bi suñu borom di tànni gaayam, boolewu ko ci. Am na fu muy def suñu borom di catégoriser ay gaayam. Doo xam ne inna laa astafa. Ñi fi nekk loolu lépp Aadama képp laa ci sàkk. Kon boolewu ca kenn, bu bari la woon ñu boole ci kenn. Nga ko waaye moom taxumaa jóg. Maa ngi ci julli mi ak Kazu Rajab. Xam nga ginnaaw Yàlla suñu borom tabaaraka wa taala ni mu bëggee ku ko jaamu, mboolem xeet yi ñu koy jaamu day délégué ndaw. Ni ko demal ci Aadama, demal ci Nuux, demal ci Siisa, demal ci Muusa. Ñëpp ci suuf lañ leen fekk, wax leen li leen wax. Ñuy pratiquer lañ leen doon sant. Waaye bi mu bëggee ku ko jullit, dañuy Jibril doyoo ma ci loolu. Demal nga fëggal ma ko Sallallahu alayhi wa sallam mu yeewu. Moom nag waxul sallallahu alayhi wa sallam, moom man maa ko wax man. Dama ci Muhammad la wax. Bu jógee nga ne ko daa ko soxla, nga ànd ak moom génn. Sallallahu alayhi wa sallam dem na ba li ñuy tuddee reer ñun, mu mel ni kon def na ko. Def ya muy def ba jàpp ni daa war a suunu ci dara, ba mu ne nii mbagg ma am ko fëgg buntam. Kooku kan la? Mu ne ko mën a sawaay Jibril. Soxna ma ngi toog. Am na téere yu wax ne di ko xelli ndox pour mu war a naan, teg ci baam baa bi teg ci wet ba. Bi mu ne ñokket ngir war a dajeeg Jibril, am na lu fël kaas bi, kaas bi commencé xel ca temps bi Jibril, kaas bi xel recevoir na fi Jibril. Sëñ Tuubaa ko wax ci xasida gi. Mun ko jógal yeesu. Kon sangu na, kaas baa ngi xel ci jeexu ba sangaay bi jeex. Ak sotti kaas ni mu gaaw, kaas bu daanu. Yeesal fi njàppam, solaat fi yére. Kon dañoo bloqué temps bi. Yàlla la soxla. Ñu buddi ko ñoom ñaar Makkatul Mukarram jëm Palestine, 1000 kilomètres yu tegal juróom. Kaas baa ngay tuuru de, na nga jàpp li ma la wax. Egg ca barab boobu mu wax nii la la si bi Bakkata la nu ay wax.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا.
Barakallah.
إن أول بيت وضع للناس للذي ببكة مباركا وهدى للعالمين.
Borom bi ni jàkka ji jiitu ci jàkka yi ci kaw suuf mooy bi nekk Palestine, ñu koy wax Al-Quds. Imaam laal na ko, moom la Israël yi teg loxo fi mu ne nii. Mboolem awliyaa yi, astafurlah, yonent yi, ku ne jaar na fa def fa sa mission. Mën naa la wax fii ne ba ci ndënd bi ñu daan tëgg bu daan xare ji, yonent bi yor fii ne foofu mooy miise ba mu nga foofu. Yonent Yàlla Suleymaan ak bagaasam, miise ba mu nga foofu. Ñoom Ibrahim, ñoom Salih, ñoom Nuh, bagage seen bagage yëpp nga foofu, gaa yi teg ci loxo fi mu ne. Fii ne am na ba tey patrimoine bu jullit yi moom boo xam ni Israël yi ba tey ñoo ko moom. Comme bagage bi yi nekk bayti, am na ci yoo xamante ni jullit yi ko moom, gaa yi teg ci loxo. Moo tax ñoom neneen lañu. Salasam ñëw ci miir bi, tënk fi Alquran, visité barab bi, ñaan fa la muy ñaan, ànd ak Jibril yéeg. Borom da ko soxla, mu dem buy ji asamaan. Kenn ci kaw suuf kuñ bind moo xam sa yéeg.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Romb ay asamaan, asamaan juróom-ñaar yëpp, bu nekk ñoo ko fekk. Jot naa ko boros léegi fii 11 yonent dara romb na leen. Parce que fi am asamaan yoo xam ne ñaara ca ne. Am na ci foo xam ni yonent Yàlla Isaa dafa bokkoon nekk fa ak Yusuf. Lu tax mu nekk fa? Parce que Isaa daa war a wàccaat. Maanaam foo gis mu nekk ñaar, kenn ka dañ ko waaye dañoo pareegul ci moom. Waaye koo xam ne pare nañ ci yow, dootu fi ñëw, kenn kese nga. Comme Isaa daa war a ñëw, moo tax ñu teg ko ci deuxième bi nii, mu wét li ka fa ne ndax day ñëw. Waaye loolu du mbir bi. Bi mu jàkkaarloo borom tabaaraka wa taala, li yéeme mooy yonent bi moo wax ni ma gis suñu borom doon melokaanu xale bu góor, ni koy Rasulullah doon dégg ci kaw suuf ak ngandaayam. Ñun ñëpp maam Yàlla lañ ko baaxoo wax, ñun ñi. Ku ci baax naa sax maam Yàlla ngay wax. Kon maam la. Rasulullah sallam bi muy dem ci moom, 40 atam ak benn jëm ñaar mat na.
Bi muy fekk Yàlla ci place mi nga am 21. Sëñ bi, loolu kéemaan la. Borom bi 21 ans la. Waaye loolu yéemewul. Yonent bee ko wax, ma gis suñu borom ci melokaanu xale bu góor. Maanaam heure bi ñuy daje, maa ngi koy tuub, moom moom ak Yàlla. Waaw, bu ma benn waxtaankat dégg ëllëg nag te xamul fi tax may wax, ndax gaa yi ñoom si jëmee moom booy waxtaan dañuy seet leen ca neex.
Bu ko feeñoon ci Yàlla bi du ko attan.
Waa kay, waa kay, moo tax comme ay audio la, nañ ma bàyyi xel ñoom. Waa kay. Mu fekk ko ci âge 21 ans, 7 fois 3. Su ma ko temps mayoon dinaa la wax sept boobu lan la. Mën naa am ma egg ci. Mu fekk Yàlla ci 21, te moom mi ngi ci 42 ans. Waaw, sa patron mage la lu toll noonu. Xanaa loolu kay bu doon ak waar, sala sam dina jommi moom. Ah, ndax ku ne sa baay la war a mag, sa maama tam moo la war a mag. Waaye ki nga xam ne yow maam nga ko jàpp, bi nga fa eggee, bi nga eggul, bi nga eggee fekk mu nga mu toll ci yow sa doom. Kooku yéeme na. Am na ko Sëñ Tuubaa wax ni bi mu koy gis suñu borom day soppi koy jëmm. Def naa ci gës bu la xawma ci Muxaddima. Jëmm yi ay couleur yi dafa bari. Waaye yar bi ñu koy yare avant muy départ, xam nga dañ koo waajal. Ca ndaw ba, ca opération ya, ca yañ ko def ngir mu mën a dégg lii ñëw. Foofa kenn fekkewu ko, ndax Jibril bi mu nee ba ci benn place ci Sidratu Muntaha, ci la waxe aaya bi. Yenn solo ni ko kon nu continuer, ndax mel ni que suñu escale baa ngi bëgg a yàgg. Mu ni ko: "Wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum." Awma droit buuse benn pas. Na nga xam ne fii sax mosuma fi agsi. Mboolem ñi suñu borom am ci ay jaamam ak ci malaaka yi, ku ci ne ci ñoom am na espace boo xam ne sa territoire fa la yem. Ñun daal fii la ñuy jëm di ko sàbbal, di defanteeg moom. Waxtaan nañu ko lu baree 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 bare. Kon léegi boo daan gisanteeg Yàlla, mu ko fi laa daan toog, su ma soxlaa yónni ci yow, message la may yónnee, ma jël message bi yóbbu. Waaye nag mosuma gisee. Wa maa minnaa illaa lahu maqaamun ma'luum. Dëggal loolu. Te Jibril kat moo gën a sot ci malaaka yi, fa mu daan nekk ca kaw. Bi ko yonent bi rëccee ak la fa xew lépp xaju fii. Ki ko doon jël si wax na ni bi maanaam yëngu bi, bi muy ñëw, bi ko Jibril déggee daa xëm. Sala sax moo ko tàpp tàppal ba mu jóg. Lu xew? Mu ni ko luy ñëw. Yonent bi sagal ko ni ko dafa mel ni de miin gi nga miin barab bi daa tax nga gën ma koo xam. Moo tax nga xam man ñàkk koo xam gi ma ñàkk koo xam moo tax dérangé wu.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Waaw, damaa xamul li xew. Xam nga bari na gone moom jaan ñi mën a ko romb mu jàpp. Parce que xamu ko. Waaye bàyyi Cheikh du ko def nii. Sala sam sagal Jibril ni ko dama, maanaam, dama jàpp nag maa gën a xam fi ñu jëm. Li tax nga xëm xam nga li xew. Man li tax xamuma dama ko xamul. Waxin la. Xam na lu ko am. Maanaam poids bi muy poussé dafa ëpp doole poids kii ñëw ci moom. Maanaam chef d'état. Grand sëriñ saa yoo la soxlaa yow, ba yónni escorte, noonu lañ ko tuddee, escorte bi ak masaar bi. Heure bi ñu la dugalee ci oto bi nga jëm fa, ñoom yaa ëpp poids ñoom. Escorte bi lay jiital, keles bi ak ki nga kii. Yow mi nga xam ne yow leen yónni soxla la, maanaam doole yi voyage bi yow. Kon sala sa moo ëpp doole rëf rëf mu ne ñëw di ko jël si. Maanaam ci départ bi, li mu dajeel ci ay malaaka ñu jëm si biir suuf. Comme ci dajeel laaj lay wax ne Yàlla ma woo. Te moom mu jëm ci kaw ne Yàlla ko woo. Jalla jalaluhu.
فبات يسري وجبريل سلامه فوق البراق إلى أقصى النهايات. فبات يسري وجبريل سلامه فوق البراق إلى أقصى النهايات. والأنبياء وكل المرسلين من يلمو من آداب العبادات.
Sëñ Mor a ngi ci départ bi. Guddi gi mu départ fanaane yi xotti jële asamaan. Ànd ak Jibril. Mboolem ensemble bi yonent yëpp teeru ko, ku mu egg ci yow, ñëpp ay génn asamaan su mu egg.
Yonent ba fa nekk ànd ak ña nga fa nekk noonu ñu teeru ko, mu waxtaan ak ñoom, jàngal leen discours, jiite leen ñaar rakka, jàll feneen. Moo foofu la suñu mor ne moo ko dépensé ko, mu départ ci borom. Wàcc na ci piste boo xam ne territoire fi Yàlla ne aras amul suuf, amul asamaan, environnement bii ñuy gis fi amul. Yonent bi képp maanaam moo doon, moo mën a doon, moo mën a noyyi boobu climat. Xam nga fii ne nii gars yi duggat avion yi xam ne di ma soxna ma rek avion su déparé woon benn réew, ma tudd fi Dakar, gars yi may seetaan dañ ko comprendre. Su nee ba altitude itam dem 30 kilomètres ci kaw, day tiim niir yi. Fi ne bu doon taw borom ñi ngi avion duñ ko yëg, ñi waaye sax xam ne li ma wax moom day taw ba si wet teew doo ko yëg, parce que taw bi da nga nekk sa suuf. Taw bi jógewul asamaan, niir yi la jóge. Waaw, fu ko suñu borom takk ba mën a def loolu. Boo demee ba ca kaw foofa avion da ngay gis ni dafa am ay doodaan fi muy jaar, te muy ca 30 kilomètres, 40 kilomètres ci kaw, nga dégg avion bi di kërëng kërëng. Loolu ñun dund nañ ko. Léegi nag sama sam dem na ci piste boo xam ne boo fa eggee noonu la leen dafa mel ni tëli bu ñu defar ba pare, ni ngay gisee goudron bi, xeer yu ñuul yooyu yëpp te dérangé guñ ko, comme ni ko gars yi defee fii ci territoire bi. Am na beneen piste boo xam ne noonu la mel, mu wàcc fa, mu war a maanaam kenn mënatu la jàll ku dul mel moom. Nga xam ne ci ay caméra la suñu borom waxee moom ni ko jaaral fii, tegal fii sa tànk, mu continué moom képp, kenn topp ko, toppul ci kenn. Moo tax Rasulaay du kenn.
Sallallahu alayhi wa sallam.
Amul ku ko mën a gunge, amul ku ko jiitu. Maanaam kenn yu laa dégg mu naan ko jógalal, jaaral sa ndeyjoor, muy kott kotti moom képp ba ni sëmm ci buntu bu Yàlla amoon chambre à coucher mbaa saal ci buntu ñun nga may ko tuuti, sa borom day julli. Ba tey xamagul lu ñu koy doyee moom. Mu la ko ci ndeyjoor diir bu gàtt, ñoom miin ngeen ko. Am na ci benn porte yoo xam ne boo ko bëggee nag da ngay teg sa tànk même pas 1 mètre, 2 mètres, porte yi ubbeeku. Gars yi loo fi gis fi gars yi da koo sàcc. Tubaab bi maanaam xeetu du laj ko lañ yi de moom du ma ko tudde noonu ndax kenn xamul lu mu doon. Waaye la muy noyyi foofa nget ga la muy gis ak taarix kenn mënu koo gis. Mu dox ba ci benn monde, benn àdduna, benn fauteuil képp la fa fekk, fekk benn xale bu góor moo toog, nekkate Yàlla. Loolu sëñ bi yéeme na. Mu toog nii nga toogee, borom bi tabaraka wa taala. Mais li yéeme ci moom, borom bi toog na diir bu yàgg boo xam ne waxu ndaw li mu yónni waxu ko. Bu nu paasee seen nuyoo ñoom ñaar, tahiyatu lillah, assakiyatu lillah, attayibaatu lillah, salaamu alayka ayyuha nabi wa rahmatullahi wa barakatu, assalaamu alayna wa ala ibadillahi salihin, muy yonente bi sallallahu alayhi wasallam ak Yàlla ak malaaka yi nga xam ne mooy garde rapproché. Ñu ne tekk diir, borom bi di seet jaamam bi mooy kan. Sama sam nii mbaru bëtam paase wut ay wóomam. Borom ne ko topp si seet tet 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 koo xool moom ba dem seet. Alxuraan na ko. Ñuy dem ba Rasulullah sallallahu alayhi wasallam su ma daan naa fata dàllaa topp si mu puus, topp si mu puus, ba bu doon ñaari jëmm da ngay wax ne seen ñaari bët yooyu dafa róofaloo. Ah, loolu kéemaan.
خير.